Yëguma woon ni diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias dafa am coow. Li ma yëgoon mooy opposition bu joxante loxo, am benn dynamique bu ñu jaay population bu Sénégal ngir jàkkaarloog Macky Sall mi lëjaloon waa Sénégal te amuñ woon outil buñ ko xeexee ngir teggee ko ci boppu Sénégal. Ay élection locale am, ñu jël ay collectivités territoriales yu takku jox ko opposition bi. Élection législative am, ñu jox Sénégalais benn dynamique bu ñëpp ci bokkoon, ba ci biir am ñu teel a sàqi laata élection yi tuumaal Ousmane Sonko. Xëy na dañu dese woon cohérence ci seen wàllu doxalinu politique, waaye ñi am ngëm-ngëm ca projet ba ak dynamique ba àndandoo sóobu ci élection yi ngir jàkkaarloog Macky Sall. Ci cëppaandaw ja, muy première fois ci histoire politique bu Sénégal, opposition am lim bu toll noonu ci ay député bay waaja ba mu xënte ak majorité bi ci Assemblée nationale, sos ñaari groupe parlementaire. Donte woon ni intercoalition bu ma gëmul woon la bi waa Yewwi accepté waa Wallu, mais loolu amul solo. Mais après élection législative yi la ñu commencé gis soppi melokaan cuubu di am ci waa PDS, wane geneen xar kanam, waneen doxalin, sos seen groupe parlementaire bopp, boole ci itam bañ a bokk ci motion de censure bi Guy Marius Sagna dugaloon, ni ki itam jàppale waa APR ci ñu damm laa fi Aminata Touré. Melokaan yi ak doxalin yi commencé soppeeku, xalaat yi commencé di mel naneen. Te yooyu lay élection législative ci doxalin ñu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, ci la ñu fexe ba gasaxal liste nationale bi coalition bi nga xam ni Ousmane Sonko moo ko jiite woon. Xel yi commencé tey, ñu commencé di poser ay questions. Après élection yi, Macky Sall xam ni mi ngi ci mandat bu mujj, waaye amul woon lu mu ko jaralul ngir mu dem ci élection yeneen ngir am troisième mandat, jël 7 ans yu jëkk yi bañ ko boole ci mandat yi mu jiite Sénégal. Caaxaan yi commencé di dugg. Ndeysaan, ay soi-disant juriste yu nekk fu nekk di def seeni ay interprétation ba bëgg dindi mandat wu 7 ans bu jëkk bu Macky Sall, bañ koo daganal, bañ koo valable. Caaxaan yi commencé ak tappale yi. Macky Sall commencé di woote ay ndaje, ma ngi ko jëkkee ca Diamniadio. Ñu ni ndaje moomu ku ca bokkul bëgguloo Sénégal, ndax dañuy joxante loxo ngir nekk benn. Joxante loxo jaru ko, ndax bu fekkee ku nekk sàmm nga sa ay kàddu, respecté calendrier électoral, dara la na mul te dara ñaawul. Na ku nekk fonk rek ay kàddoom te respecté Sénégal. Dialogue Diamniadio bi, Barthélémy Dias bokkoon ci initiateur yi, ci ay kàddoom moo ko wax. Waaye ba mu desee benn jàpp ñaari fan, mu ni dootul dem ndax amul terme de référence yi. Ci ay kàddoom mu mel ni kuy def médiation diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Jamono jooju doonu woon temps ni période bu baax ngir entamer boobule médiation, ndax boobu Macky Sall buggut a toog ak kenn, ndax da doon yàq, di jaay doole, di intimider, di persécuter, di tëj Ousmane Sonko ci këram te kenn xamul lan moo tax. Mujj gi Barthélémy Dias ni Ousmane Sonko neexut a bokkal ndap, ñu egg ba di tuumaalatante. Ousmane Sonko taxaw fa mu taxaw, jël position am, gëm projet bi ñu jaayoon Sénégalais yi, muy même dynamique bi. Élection présidentielle yi ñëw, ñu xañ ko candidature am, mu tabb kaneen, kooku jàll, gagné élection yi premier tour. Muy lu jëkk itam ci histoire Sénégal, opposant bu gagné élection présidentielle ci premier tour du président Bassirou Diomaye Faye. Te kat amuñu possibilité ci campagne lu dul ay bis yu néew a néew, di wane ni kon Sénégal yi ci dynamique gu Yewwi Askan Wi la ñu déparé woon, gëm ko, jàpp ni muy seul outil ak arme bi ñu mën a xeexe Macky Sall. Waaye teewul bi jóg mbaloo ba di continuer, Barthélémy Dias di wane puissance am ak dooleem ci wàllu politique, suubu ci beneen coalition ci élection législative yi ñu weesu. Waaye yëg na ni poids am demeewul noonu sax foofu. Xeex ba continuer ginnaaw bi mu nangoo ci nguuru Macky Sall ni am na condamnation définitive, nan lay légale ci moom en tant que ministre des Affaires étrangères, nekkoon avocat wam di maître Aïssata Tall Sall ci Assemblée nationale, mu ni ko am naa condamnation définitive. Li tax may fàttali loolu lépp mooy Mame Mactar Gueye, njiital Jamra, nee na day def médiation diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. Question bi ñu koy laaj mooy lan moo fi xew ñoom ñaar? Est-ce que dañoo xuloo? Est-ce que dañoo xeex? Est-ce que dañoo bañante? Est-ce que yu mel ni amul ci wàllu politique? Bu ñu nekkee ci benn dynamique ngir doxal Sénégal, Sénégal gi naq day jiite da bari ay jafe-jafe, ñu am leneen lu ñu tal. Programme Mame Mactar moom mooy bàyyi ba weeru koor mu ni day def médiation ci Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Bëgg nañu loolu jàmm, wax dëgg Yàlla, mais am na lu gën a doon farata. Na Barth campé fa mu campé, nekk ci politique am, lu mu yëkkati mu xajam mu xëpp ko patriote yi, mais na patriote yi aussi nekk ci seen logique ak seen marche di liggéey pour Sénégal. Bu nit di wax, nit di liggéey, bu ñu eggee ca fay ga daañu xam ku ñuy fay, ndax kii liggéey la ñuy fay wala kii wax la ñuy fay. Defe naa ne Sénégal am na beneen mission, beneen chantier bu mu tal bu bokkul naan day jubale Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. Wala politique nañ ci dëngoo ba faw ba xam lan lay wàññi ci doxalinu Sénégal. Caaxaan baaxul. Loolu tey du priorité Ousmane Sonko, mais fexe ba ñu décevoir Sénégal yi ko yaakaar te jox ko seen lépp, bañ leen a décevoir mooy li gën a nekk chantier bi ëpp solo ci Ousmane Sonko, pas médiation pour jubale ko ak ku mu yëgul kañ la histoire ak moom. Nañuy xool li gën a nekk priorité actuellement ci Sénégal ngir ñu sol dàll yu mel noonu te bañ a inondé géewu politique bi ci lu ko jarul, pratiquement jaru ko.